Donte def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karaam. Donte def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karaam. Donte def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daana wax laaj leen karaam. Kiraamatul awliyaa i muhjizaati rasul kaana baynahuma kasam si wan nujume, kaana baynahuma kasam si wan nujumi. Te def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karaam. Mos na dekkal waaju dee laa jël ña teewoon kër ba góor gu ñu naan Mbay Sil la faatoo, ñépp toog tey xaar Limaam. Donte def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karaam. Maam Libaas ñëw daldi woo Mbay mun ka naan yaa Babakar xum bi iznil laayi rabbil arsi mi rabbul anam. Yaay Mustafa, yaay xayaarul aalamiina wa yaa sayyidul xalaa'iqi ul yaa summa suuf lime sayyidul xalaa'iqi ul yaa summa suuf lime. Babakar jóg naan ka yaay sey dil basar, yaay maadiyul muntazar, man maa la xam ndaa maa nga woon yow mal xiyaam. Donte def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karaam. Anta rasulun karimun, anta raisa kullal mursalina wa anta safiul umami. Laay laay la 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 laaw intiyal kalami. Te def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karaam. Ajaaba sayyiduna kaanal miraa'u huna wa laysa laa xiratul miraaw yaa fame lay lay la la ila laaw intiyal kalami. Te def kéemaan dinay tax nit ñi gëm, kon ñépp a gëm. Maam Limaamul Laay ngir moom daan na wax laaj leen karaam. Seydina Baay Abdoulaye xalifatul am, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.